Bismillah, barki borom Touba. Dafa am ci góoru mbootaayu docteur Lee yi ku ñuy wax Atoumane Samb. Nee na dafa def ci man ab vidéo di naqarlu xeeti débat yi am ci réseaux sociaux yi, rawatina TikTok bi nga xam ne nee na tegewut ci xam-xam, tegewut ci yar, tegewut ci ay teggin. Moo xam ci ñaari boor yëpp la, moo xam ci sufiyanke yi la wala mbaam xoox ya ñuy wooyee wahabis yi. Te nee na ka ci gën a fees moom la ñuy wax Ibra Faati, ndax da koy def ci taqdisul asxaas te amul mustawa bi, amul niveau liir ko, di ko def ci téere yi Seexul Islam Ibnu Taymiya, di ko def ci téere yi Muhammad Nasiruddin Albani. Te kat moom vidéo boobu mu def di ca naqarlu maanaam yaradeku gi nekk ci réseaux sociaux yi ñuy taf sëriñ si di wax ci ñoom naka sudul noonu. Nee na fa Albani ci boppam bu wàccoon dëkk ba ma yaakaar sëriñ sa fa nekk matuñ ko ay taalibe. Xam nga yow yaa ngi naqarlu sëriñ sa ñuy ñàkke teggin ba pare di ma ñàkke teggin samay sëriñ, ndax bu dee samay sëriñ moom matuñ Albani ay taalibe, kon samay sëriñ ñoo gën a nilaar ci àdduna bi, ndax Albani dafa katu montre la. Léegi nag loolu laay wane ne moom ab naafiq la, ab fenkat la, parce que bu doon day naqarlu warta wane yaradiku googu di ko jëmale ci samay kilifa, di leen traité ne toll nañ ci niveau bu suufe ba matuñ Albani ay taalibe. Li nga waroon a tontu nag tontu woo ko, ndax daa am vidéo boo xam ne nii dañoo laaj Albani ndax nit ki buy foog soxnaam mën naa nàmp ci ween yi naan ci soow mi, mu ne dara nekku ci. Ma ne loolu Albani wax mooy dëgg, waaye man suñ ma laajoon dama naan soow mi ration alimentaire jàmbur la. Loolu loo ci tontu? Foofu lan lañ fa saxal ak lan lañ fa dajj ba nga fay maanaam yi fi ñàkk fayda la. Li nga waroon a tontu mooy suñ compte baa ngi nii, 191 000 personnes ak lu teg di ko seetaan chaque jour, ñu ne docteur Lo wax na lii te li ma wax du dëgg, indi téere ba mu ko wax, te yow nga koy gis mënoo cee tontu, nga bàyyi ba heure bi di tontu wala ngay wax loo xam ne nii daanaka kenn waxloowu ko. Masalam nàmpalante ay nàmp soowam sa soxna, loolu kan moo ko fi détaillé? Docteur Lo lii mu wax nii ne ba ñuy yaatal jumaay yonent bi, borom xam-xam yi dañ ne woon buñ dugalaale xabru bi, ma ne loolu mu wax du dëgg, indi téere ba mu ne, mu ne atum 68 la, ma ne du atum 68, atum 88 la. Loolu ba nga ko yëgee lu tax tontu woo ci? Ma ngi nii ñu épinglé li ñuy wax ci Xalil Lo, mu koy wax ñu ne loolu wérut. Di ubbi taqdisul asxaas mi nga xam ne nee nga amuñ mustawa liir ko, di ci def ay silsila tuddee ko docteur lee, ne docteur lii mu wax du dëgg, wérut. Lan moo tax tontu woo ci nga ne lii moo ci tege ci xam-xam, comme que nee nga ñun li ñuy wax tegewut ci xam-xam? Docteur Lo ñu koy laaj ay masala mu ciy wax naka sudul noonu. Laaj nañ ko ndax Ibnu Taymiya moo wax ne ku jàngal néew alxuraan dana agsi ci moom, mu ne loolu Ibnu Taymiya mosu koo fatwa. Ñu dem ba ca téere Ibnu Taymiya Fatawal Kubra génne ko ne li docteur Lo wax ci boppam moo wérut, moo du dëgg, ak yeneen ak yeneen. Lu tax yooyu ba nga ko yëgee tontu woo ci? Léegi nag ginnaaw da ngaa pare pour suñuy wax nga dugal ci sa kàddu, danañ def ay silsila yu bees ci docteur Lee ci téeréem yi ak jinaayatu ta'wilil fasid, wane ay kàcc yu ca nekk ba xam yow di nga ci tontu, wane lan moo ci dëppoo xam-xam, comme que nee nga ñun li ñuy wax dëppoo wut ak xam-xam. Dinañ ubbiwaat téere Albani yi, wane njaaxum yi ci nekk ak njombe yi ci ne ak foy yi muy fo ci ahadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme que nee nga suñ waa samay sëriñ man mutuñ ko ay taalibe, man mii dongay sëriñ soosu danaa la wan ne Albani yi ci defar montre kese la spécialisé, waaye xamul dara. Yow mii di ko jéem a défendre xamoo dara. Téere yi Seexul Islam Ibnu Taymiya dinaa ko ubbi wane njombe yi ci ne ak wuute yi mu wuuteeg sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di la ci xaar nag, te maa ngi lay gis ci live yi, yéeg nga live fu fenkat boobu di sangkat néew bi Basiir Diouf. Kon yaa ngi may gis ci live yi, yaa ngi gis may taal live. Li may wax ci TikTok bi laa koy waxee, di yéeg ci kaw live yi di affronter gars yi. Li may wax metti na leen, mais mënu leen koo dindi ndax xam-xamu koy dindi. Pare nga pour dindi ko, maa ngi lay xaar. Kon gars yi ngeen xaar ñu ci silsila yi yoo xam ne nii spécialement dañ koy jagleel Atoumane Samb fenkat bi, naafeq bi nga xam ne nee na da doon naqarlu ñàkk teggin gi xew ci réseaux sociaux yi ñuy taf ay sëriñ, te moom ca biir vidéo booba ñàkkee na teggin samay sëriñ, nee nañ maanaam motuñ Albani ay taalibe. Danaa la wan nag ne ñooña duñ moroomu Albani, seeni dàll sax duñ moroomu sëriñi Albani yi. Kon ngeen xaar ñu incha allah ci silsila yooyu. Jërëjëfe borom Tuuba.